Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci seen kóolute ci seen télévision régionale du Prestige. Ñu delluwaat leen rek, ñu delluwaat ak yéen ci li nga xam ne moom mooy journal hebdomadaire, ndaje bi nga xam ne moom mooy dellusiwaat ci xew-xew yi nga xam ne ñoo gënoon a fës ci biir Sénégal ak àdduna bi ci bés yi weesu, te ñu bëri daal wuute woon ko. Ba tax na nag seen télévision régionale du Prestige di ci delluwaat semaine bu jot, di delluwaat rek ci li gënoon a fës ci bés yi weesu. Ñu tàmbale ko nag ci bés bi nga xam ne dañ ko doon jagleel way puune yi. Altine gi weesu de lañ ko doon màggal ci àdduna bi wërngal këpp. Fii ci Thiès nag, ndaje bu am solo amoon na fa ci teewaayub invité yu bëri ñëwoon rek déglu jafe-jafe yi nga xam ne waaye puune yi ñu ngi koy amal ci réewum Sénégal. Ki nga xam ne nag mooy président Association nationale des albinos du Sénégal di Ahmadou Bamba Diop, ba mu jëlee kàddu de, dellusiwaat na wax jafe-jafe yi nga xam ne puune yi dañ koy jànkonteel. Waaye nag delluwaat na ne jamono yi ñu ngi jëm ci wàllub élection, faaw ñu bàyyee xel puune yi, ndax nit ñi dañ leen di faral di sàcc, di leen sàkkal pexe. Kàddu yooyu de la Ahmadou Bamba Diop yëkkati ci micro Soxna Ramatoulaye Cissé ak Cheikh Fall.
ANAS mu ngi xeex pour inclusion sociale albinos yi ci société bi. Xam nga tey bu centre bi fonctionnel ba jël 200 xale, xale yooyu ñu tàggal leen ba ñu jàng, xale yooyu bu seen jàng paree dinañ leen mën a dugal ci société bi. Maanaam mën nañu génn nekk ay professeur, wala ñu nekk ay docteur, wala ñu nekk ay juge, wala ñu nekk ci ay activités yoo xam ne dana tax fii ak ay at ci kanam, li nga xam ne moo doon taux d'analphabétisme bi ñu noté woon, nga xam ne 100 boo gis 98 ci ay puune jànguñu wala amuñu formation wala mosuñoo dem ci école. Loolu dana tax maanaam pari d'inclusion boobu ñu mën ko réussir, mais aussi mën a tàggat ñi nga xam ne ñooy suñu autorité ak parents yi ci li nga xam ne mooy feebaru albinos yi, ba bis gis-gis bi nga xam ne dañ ko am tey Sénégal, maanaam ci puune yi, maanaam xool na ñoo xam ne seen yaram baaxul, mënuñu dara, mënuñoo liggéey, mënuñoo jàng, nga xam ne fii ak ay at gis-gis boobu dana changé ba képp kuy xool puune dana ko xoolee comme koo xam ne citoyen la à part entière, chance bi ñu jox yeneen membre société bi ñu mën leen ko jox. Gis nañ ne aussi maanaam li ñuy wax wàllu injustice, xam nga nit tey soo ko xañee ak xam ak yelleefam, maanaam loolu ñu ngi koy catégoriser ci injustice. Injustice boobu dafa law ba ci li nga xam ne mooy sacrifice yi nga xam ne dañ leen koy def, surtout ci période élection. Loolu it aussi association bi mu ngi ci liggéey liggéey bu rafet. Li nga xam ne mooy croyance yooyu, maanaam gëm-gëm yooyu nga xam ne ay gëm-gëmu maam yi la woon, nga xam ne daf ci am côté boo xam ne bu baax la, am ci am côté boo xam ne dafa lëndëm, nga xam ne dañuy dem bay sëriñ di wax ab politicien ne ko bu élection ñëwee, boo bëggee gagner élection, il faut nga sacrifier albinos. Te ñi nga xam ne tey dañ ci war a jël ay ponk, ay mesures yu am solo, bokk na aussi muy suñu autorités yi, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite.
Base aérienne bu Thiès tuddatul noonu, tudd léegi nag mu ngi tudd base camp général Joseph Tabarez da Souza. Kookee nag moom la ñu tuddee base aérienne bu Thiès. Moom nag di général Tavares da Souza nekkoon na chef d'état-major général des armées bu Sénégal ci atum 1984 ba 1998, jëf jëf ju rëy ci wàllub armée. Ci bésub arjuma ji nag ñu ngi doon ngénte base boobee, ba tax na nag ay kilifa yi jëm ci wàllub administration ak kilifa armée teewoon nañu ci ndaje am bu am solo boobee. Ki nga xam ne nag moom mooy chef d'état-major général bu armée bu Sénégal di général Cheikh Wade, moom de moo doon présider ndaje boobee. Ba ñu daggee ruban ba nag tuddee camp bi ki nga xam ne mooy Joseph Louis Tavares da Souza, kii di général Cheikh Wade dellusiwaat na rek ci li nga xam ne ci ki nga xam ne moom mooy ku ñu tuddee camp boobee. Ñu teewlu ko ci micro Moussa Mbaye.
En fait, la journée d'aujourd'hui est très importante pour les armées.
Bés bu ñu dajale tey fii nekk na bés bu am solo jëm ci wàllub armée. Dafa nekk bés boo xam ne bés bu am solo la, comme ni koy faral armée di faral di amale, waaye nag nekk na bés boo xam ne bésub fàttaliku la ci ki nga xam ne nekkoon na kenn ci ñun. Boo tax na nag bés bu tey nekk na bés boo xam ne bés bu ñuy delloo njukkal nit koo xam ne nit ku ñu jara delloo njukkal la.
Kooku nag jëf na jëf ju am solo ci armée bu Sénégal. Kooku mooy général Louis Tavares da Souza. Moom nag mu ngi gane àdduna ci atum 1930 ca Casamance. Ginnaaw bu mu amee 19 at la daal di engagé wu ci armée coloniale, nekk sax tirailleur, def Indochine, def Algérie ak yeneen campagne. Moom nag nekk na koo xam ne ku ñu ràññee la woon ci biir armée Sénégal, ndax jotoon na ko yilif, te bi mu ko yilifee de jëf na fa jëf joo xam ne kenn nag du ko mos a fàtte. Moomee di Louis Tavares da Souza wone na njàmbaar, wone fitub gaynde, daldi bokk bu baax a baax ñi nga xam ne taxawoon nañu armée bu Sénégal ci jamono yooyu. Kon nag suñ ko tuddee fi nga xam ne moom mooy base aérienne bu Thiès, tuddee ko camp militaire général Louis Tavares da Souza, loolu nag lu am solo la, ndax jàmbaar yi ni mel dañ leen di war a dellu njukkal. Kon nag ki ñu xam ne moom lañ tuddee camp bi mérito na ñu tuddee ko ko, ndax service bi nga xam ne def na ko ci armée bu Sénégal. Ma fàttale nag camp Louis Tavares da Souza di général de brigade nekk na bërëb boo xam ne bërëb bu mucc ayib la ci armée bu Sénégal, ndax gis ngeen ay école de formation yu bari yo nga xam ne nekk nañ ci biir. Kon nag camp militaire bi suñ ko tuddee ki nga xam ne mooy général Louis Tavares da Souza, nekk na loo xam ne lu ñuy rafetlu la. Mbokk yi nag, ngeen wéy ba léegi di seytaan seen télévision régionale di Prestige, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ca bitim réew, ngeen ñuy seetaan ci réseau bu ñuy wax IPTV. Waaye it am nañu tàmm suñu plateforme yi ci mel ni page Facebook Live, site d'information www.prestigethies.com ak page YouTube bu Prestige. Wéy ak xibaar yi nga xam ne ñoo gënoon a fës ci bés yi weesu. Ku nekk nag xam na ne la jëm ci wàllu politique jax na lool jamono yi ci réewum Sénégal, la jëm nag ci ay kàddu ñu koy yëkkati. Waaye ñi nga xam ne nag moom mooy coalition républicaine bu ñuy wax Sàmm Suñu Réew, ñoom de ci samedi gi weesu ñu ngi doon amal la nga xam ne moom mooy seen ndaje, doon sampa coordination communale bu Thiès Est. Ki nga xam ne nag moom mooy Mamadou Fall di président coalition boobee, moom moo ñëwoon fekk si ki nga xam ne moom mooy Pape Djibril Ndiaye. Mbooloo ma takku woon lool ca bërëb ba nga xam ne fa lañ ko defee. Ba nga xam ne nag yëkkati nañ kàddu, wax nañ ne fii ci réewum Sénégal de kenn du tere ba élection législative yi ñu waaj a ñëw mu bañ a am, ndax yoon dafiy nekkal ñëpp, te yoon su àttee rek dañ caa war a tënku. Kàddu yooyu sax dañ koo jël jëmale ko ci waa coalition Yewwi Askan Bi. Ki nga xam ne nag mooy porte parole coalition républicaine Sàmm Suñu Réew di Pape Djibril Ndiaye, moom ci wàllu boppam moo dellu siwaat ca la nga xam ne moom mooy kàddu yu am solo yooyu. Ñu teewlu ko ci micro Momar Talla Mbodj ak Doudou Dieye.
Balaa ñuy tàmbali, dafa am loo xam ne dañu ko bëgg a leeral. Jàpp nañ ni, xam nañ ni, te gëm nañ ni kenn, je dis kenn, mënul tax ba élection législative yi nga xam ne moom lañ jëmmal ci 31 juillet 2022, kenn duñu tere, kenn du ko tere moo bañ a am. Loolu la ñuy leeralaat di ko dëggalaat, maanaam ci bamtuwaat, amul kenn, du mbindeef, du kuréel bu mën a tax ba élection yi nga xam ne mooy élection législative yi nga xam ne moom lañu jëmmal ci 31 juillet 2022 du am fii ci biir réew Sénégal. Coalition républicaine mi ngi fàttali li nga xam ne ni ñun moo ñu tënk te ñu koy ñu teg ko suñu xam ne moo suñu kanam, mooy nekk ñi nga xam ne ni mooy ñooy taxaw li nga xam ne mooy lu ñëpp bokk, muy la république. Teg ci itamit nekk ñoo xam ne ni ñoo yore baat ak kàddu bi nga xam ni mooy suñu njiitu réew, li lépp loo xam ne def na ko ci lu baax ci biir réew mi, muy le président Macky Sall. Coalition républicaine bi, maanaam suñu kuréel, mi ngi saluer, maanaam mi ngi jaajëfal le Conseil constitutionnel ci li nga xam ne ni jot na ko wax. Waaye tamit di woo képp kuy kuréelu parti politique wala di kuréelu boo xam ni ci sa biir da nga am ay mbootaay parti politique, ñu tënku ci li nga xam ne ni Conseil constitutionnel jëmmal na ko. Suñu coalition boobule muy coalition républicaine, teewul ni am na loo xam ni duut nañ ko baaraam.
Ci li nga xam ne seet nañ ko ci wax ju ñaaw, waxin boo xam ne ni fu waxin gën a ñaawee ñu koy teg ci biir Sénégal, di ko teg ci bopp ki jiite réew mi. Coalition républicaine boobu mi ngi ñaaw yenn doxalin yi nga xam ne ni am na yenn waaye politique yu ko am, te teg ci kat ni dañu bëgg a indi salfaañe réew mi nga xam ñun ñoo ko bokk, di indi ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ñi nga xam ni tamit ay acteurs politiques lañu comme ñoom.
Mbokk yi nag, des ba léegi ci wàllu politique, ñeneen bokk ci langub coalition Benno Bokk Yaakaar doon na jàkkaarloog taskatu xabaar yi ginnaaw bi nga xam ne njiitu Pastef di Ousmane Sonko daal dina génni àddu ci li nga xam ne moo jëm ci élection législative yi di ñëw. Ñi nga xam ne nag ñoo fare ci coalition Siggi Jot Na te seen président nekk Abdoulaye Dièye ñaawlu na lool kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko di doon dal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllub yoon ci réewum Sénégal. Ba tax na nag nee na la nga xam ne moom mooy fondement bi tëgg réewum Sénégal, kenn duñu nangu kenn nërmeel ko, ndax su ko defee rek ñun ñëpp ñoo daal di am jafe-jafe ca la nga xam ne moom mooy nërmeelu fondement de la République. Ahmed Mbaye mi nga xam ne mooy porte-parole coalition Ànd Siggi Jot Na bu Abdoulaye Dièye sokki jëmale ci leaderu Pastef di Ousmane Sonko, ñu teewlu ko.
Ousmane Sonko moom la Sénégal defal, ndax Sénégal la ko jàngal, ñoo ko yar, dugal ko administration, mu nekk haut cadre, nekk fonctionnaire, daal di trahir administration bi, maanaam génne ay secret yu mu warul génne. Dañ naan devoir de réserve, waaye ku amul bàmmeelu biir, waaye nu ngeen koy dénkee réew? Koo xam ne amoo sago ci sa bopp, mënoo téye sa bopp ci xale yi jigéen yi, da ngay dem ci salon de massage yi, waaye nu ñu lay dénkeem réew? Ku mel ne Sénégal ak mag ñu baax ñi fi nekk, diine sax fi, teraanga sax fi, ay yu baax sax fi, ñuy am opposant bu mel ne Ousmane Sonko, ñu ne moo bëgg a nekk président Sénégal, taxaw di saaga la xam. Bu demee ci salon de massage yi, ñu plainte ko, jiiñ ko viol, moo defam defuñu, xamuñu, yoon moo koy leeral. Mu ne xale yi jóg leen, ultime combat, teg leen ci seen bakkan. 14 personnes dee, jaalewu leen, seetul seeni waajur. Mu amaat problème, mu dem ñu invalide listam, narul nekk député, mu ne xale yi jugaat leen, jaayaat leen seen bakkan. Dañ ne nag doy na nag, xamul la mu doy. Ñun ñii ànd ak président Ablaye Dièye, léegi danoo bokk mouvance présidentielle, bokk majorité présidentielle. Donc ñun nag bu ñu ñëwee dañ ciy taq répp nag, am ci fulla, am ci fayda, jàkkaarloog Ousmane Sonko. Du ñu saaga comme moom nag, waaye daañu fexe ba ku saaga ñu lijjanti la. Moom nee na élection du am, incha Allah, Yàlla bu ñu mayee fekkeek tal, élection day am Sénégal.
Mbokki nag, ñu àddu ci li nga xam ne mooy yitteel askan bi, tubaab di ko wax société. Li gënoon a fës it ci ay bés ñeel wàllub askan bi, jàpp nañ ne nag tawub maam Yàlla de daal dina rot ci Thiès ci bésub alarba bi. Waaye nag dañoo gis ne ca quartier Medina Fall nekk ci commune bu Thiès Nord, su xiinee sax ña nga xam ne ñoo dëkk ca béréb yooyee seen xel du dal. Ana lan moo ko wundu? Mooy inondation yi nga xam ne dañ leen di alawtiku nawet bu jotee, ñuy am jafe-jafe lool. Ba tax na nag taw bu taw rek moo rot ci Thiès, waa Medina Fall tiit lool. Ñenn ci ñoom nag daal di samp yu jëmale ci kilifa yi ne nañ leen bàyyi xel ba ñu daal di lijjante ni ni mel. Ñenn ci ñoom ci micro Isaac Dappa ak Cheikh Fall.
Taa bi moom fii moom gis ngeen ko moom ni muy mel moom nawet moom baara sax mën na leen koo wax. Waaw, kenn du génn, gone du génn, mag du génn, ñëpp ci biir la ñuy ne. Bu gone yi génnee daanu, mag ñi bu ñu génnee daanu, mënuñu ci dara. Ku ñëw ni dinañ ko fajal, boobu bu ñu waxee ba ñu bañ tarararara ba doyal, ñu dem seen yoon, kenn duñu fajal leen. Sonn nañu, tàyyi nañu, ku ñu ci dimbali nag ñu jël, ku ñu ci dimbali ñu ànd ak yow, ku ñu ci dimbaliwul ñu bàyyi la nga dem.
Fii ma taxaw nii, gis nga taataa bi nii, fi mu ne léeg-léeg taataa bi daal li bot laa yor, mu ngi ci néeg bi nii, léeg-léeg moom laay génn. Fi mu ne bu ma ko deful du ma génn. Fii li ko commencé fële tund bële ba yëpp fi mu ne ndox lay doon. Oto yi moom dañuy mujj baare ko, sinon oto bu fi jaar sa moteur fi lay des. Waaw, ak yeneen jafe-jafe. Gis nga mbedd yi, benn jàllul fi mu nekk nii, mbedd yi amul benn bu jàll. Yàgg nañ ko wax nag, dañ koo jooytu ba sonn. Fii am na at bu 11 ginaar moo fi de. Yow kay yaa ngi gis, gis ngeen ni ma ko baaree ni. Fi mu ne léegi ndox mi day dem ba daf koy jéggi.
Bu ñu amoon lu ñu xam ne bu ñu ne suttilee fii, ñun camion ngi xeer yi sax, bu ñu ko suttiloon fii rek ndox mi dina wàññeeku. Mu ñu fi liggéeyul ay kàmb yoo xam ne ay canal yu dem la tam, bu ñu fi suttee rek ay camion ngi xeer ñun dina jàll.
Moom duñ ci amati benn problème, mais camion xeer bu war a nekk fii, bu ñu ne sutur fii, ñun mënuñu ko am. Toog ci biir kër yi bañatee génn ndax mënuñu leen. Dañuy yebal benn xale bu góor mu xuus dem duggali nu ñëw ñu togg. Bu loola jàllee boo jeexee ñu waat beneen xale bu góor mu jëlale ñu ca marché ba ñëw togg rek. Loolu da lañ fi nekk. Fii moom da ngay dugg ba ci sa ndigg li dootoo mën a génn sax, wax dëgg Yàlla.
Des ba léegi mbokk yi ca xibaar yi teel askan bi fële ca marché bu mag wala marché central bu Thiès. Nee nañu de ki nga xam ne mooy maire bu ville bu Thiès moom moo joxe ndigal ne ña nga xam ne ñooy nekk rond point Jaxaaw ak yeneen bërëb ya nga xam ne moo jëm ci marché yi nañ fa jóg sori fa, ndax ñoom dañuy gàllankoor la jëm nag ci wàllu dem beeg dikk bi. Ba tax na nag bërëb ba de yaa na lool, ndax ña nga xam ne ñoom ñooy takk der yi def nañ seen liggéey ba mu mat sëkk. Waaye nag ñenn ci jaaykat yi de ñaawlu nañu jëf bi nga xam ne jëf nañ ko, ndax nee nañu mënees nañ leen bàyyi rek ñu daal di doxal seen yëf, ndax ñoom dëkk bi dañoo jàpp ne dafa métti ñoom. Ñoom loolee la ñu xamle. Ñenn ci ñoom ci micro soxna Mame Biram Cissé Guèye.
Tali moom du jaayukaay, ñëpp xam nañ ni tali du jaayukaay, waaye tali bi ñu toog gënaluñu, ndax tali bi lu nekk am na fi. Mun nañ la fee fiir sa tànk dam wala sa rëq dam, sa mbagg dam. Kon loolu arrangé wuñu, waaye nañ ñu wutal marché ñu toog fa, ndax marché ci boppam moo amul kees, kees amul, marché poisson amu fi. Amu fi, ay meuble la fi am yoo xam ne ñun baadoo lay mënuñu cee nekk, parce que dafa cher ci ñun, amuñu njëgam. Ñun bu ñu xëyee ay 2500 la ñuy dàq, ay 3000 yoo xam dañ koy jël yóbbu ko ci suñu njaboot gi. Kon ñun ku ñu bëgg a fayloo 100 000 francs wala nga fayloo ñu 50 000 sax amuñu ko. Nañ ñu wutal marché, lu mu metti metti, marché ba lu mu sori sori dinañ fa dem. Ca bu neexee état mu def ko, ndax état amul lu mu munul, lu mu munul amul. Nañ ñu wutal marché, loolu daal mooy problème bi. Sonn nañ, tàyyi nañ, ca bëgguñoo ñaan, bëgguñoo yalwaan. Ñun jigéen ñi bëgguñoo cagatu, xaalis lañ bëgg, ñàkk tedd. Ca niñ ko bëggee noonu la ko góor ñi bëggee. Nañ ñu wutal marché, loolu la rek.
Bett nañu, bett nañu, bett nañu torop, te sonn nañu, jàq nañu, jaaxle nañu, amuñu fu ñu jëm. Marché bi rek la ñu am pour fu ñu liggéeyee, amuñu feneen fu ñu jëm. Li ñuy daw di ko yóbbul suñu njaboot, léegi bu ñu ko naree xañ, ñun fu ñu jëm? Wutaluñu marché, wutaluñu dara, nañ ñu bàyyi ñu liggéey wala ñu wutal ñu marché. Ah, ñoom daal nii la ñuy def, bu ngoonee ñu dem seen yoon, bàyyi ñu yendoo tambaambalu. Dañuy xëy suba ba jant so, 100 bu ñu jëndee ndékki sax duñ ko am, te war a yóbbul suñu njaboot yi dara. Loolu yi dafa metti. Nañ ñu wutal fu ñu def wala ñu sàkkal ñu pexe, waaye bu Tabaski jotee ñu dàq ñu, bu événement bi passé ñu bàyyiwaat ñu ñu toog. Loolu lañ fi nekk ak ñun.
Ñun daal li tax ñuy yëkkati, ñun xamuñ lan la, xamuñ lan la. Dañoo jékki-jékki préfet ñëw fi ànd ak i gaayam, ñëw ne dañuy jël, dañuy yëkkati. Nit nag boo demee ba di ko yëkkati, nit boo demee ba di ko jël, war nga ne ko toogal fii. Thiès nag loolu mooy seen problème. Dañuy jékki-jékki benn jour ñëw ne la tës, ah, benn jour, 2 fan, 3 fan, 4 fan, ñu bàyyi. Te ñun lii nii ñuy li ñu ñuy yàqal nii alal la, alal la, xaalisu jaamur la ñuy jël. Dañuy dem di leb ci banque yi, di leb ci AFEC yi, di leb ci curi yi, di ko ñëw di ko financer fii. Wax dëgg Yàlla, man yaakaar naa maire wala préfet bu ñuy jàppale ñun jeunes yi waruñoo yàqal. Bu ñuy jàppale jeunes yi waruñoo yàqal. Lii nag yàq la, lii nag yàq la, ndax fii tout près, xoola fii mbaar mi dañ koo daajoon, maa ngi nii di ko soog a defaraat ba pare. Te gis nga yii yëpp dañ leen a bàyyi, yii yëpp dañ leen a bàyyi, bàyyi yee ca gannaaw.
Fii ci village artisanal bu Thiès, ña nga xam ne ñoom ñooy artisan yi nga xam ne ñooy daan seen doole ci bërëb boobee, liggéey bu am solo la ñuy def, la jëm nag ca la ñuy yëngatu rafet lool, waaye nag ju ngi am jafe-jafe ca la jëm nag ca nit ñi nañ fa war a ñëwee. Gis nañ ne nag waa Sénégal, rawat na waa Thiès, ñu bëri daal xamuñu la ñuy def ca village artisanal. Jàpp nañ ne tur rek lañ ko déggee. Waaye nag la jëm nag ci wàllu promotion, maanaam fësal la nga xam ne ñoom ñooy moom la ñuy liggéey ak li nga xam ne moo jëm ci wàllu partenaire ngir ñooñe mën leen a jàppale ba seen liggéey ñu gën caa gis seen bopp. Mel ni ne daal yooye mooy jafe-jafe yi nga xam ne liggéeykat ya nekk ci chambre des métiers bu Thiès ñu ngi koy jànkonteel. Suñu ñaari reporter yi di Doudou Dieye ak Isaac Dappa demoon ca béréb boobee nga xam ne ñu xarañ ñoo ca nekk. Reportage.
Foofee ca village artisanal bu Thiès, yëngu-yëngu yaa ngi wéy. Ñi nga xam ne nag ñoo fay liggéey, ñi ngi xar seen tànk tubéy ngir mën a faj li nga xam ne moo di seen aajo. Ci noonu ñu ngi yaakaar ndimbal gu jóge ci nguur gi.
Tey artisan boo gis rek, tey jii li koy gën a mën a dimbali mooy mu am lu koy jàppale ci wàllu fonds, ci wàllu financement. Parce que secteur bi tey boo xoolee, kenn ku ci nekk li ngay liggéey, da nga am ay rakk, da nga am jabar, da nga am njaboot ñoo xamante ne yow si yow li ngay yëngatu si la ñuy yaakaar. Waaw, léegi yow su fekkente ne yow li ngay liggéey mënoo ko jaay wala amoo benn renforcement de financement booy am pour sa liggéey, day xaw a am sooxe quoi. Waaw, maam su fekkente ne ñun li ñuy liggéey nit ñi bëgg nañ ko, mais soo xoolee tamit ni mu war a doxee doxewul noonu.
Sogepat moo ëppoon njëriñ li nga xam ni nag moo di chambre des métiers. Loolu lee la liggéeykat bi di xamle.
Sogepat dañ daan liggéeyloo. Am ay bitik Europe, Nga xam ne léegi man bu ma pare day ñëw ci man, sant ma la mat ay 50 sacs, sant tëgg bi ay biisu, sant tisserand bi, sant calebasse bi ay marchandise, di ko envoyé Europe. Booba CCPRA am na bitik Europe. Waaye nag bis bi CCPRA tasee, chambre de métier taxaw. Chambre de métier dafa jaboote 120 corps de métier. Te loolu te ñun état bi ni mu ko tëggee, lu ñu war a seetaat la. Chambre de métier, état bi ni mu ko tëggee, lu ñu war a xoolaat la, càmbaraat ko, defaraat ko ba mu tegu, ba mu méngoo ak jamono, ndax boobaak léegi du ëpp na 30 at.
Ngir ñeneen ñi tak, nguur gu tey war naa gën a wane yitte ci secteur bile.
Gouvernement bi ñoo war a jóg ci chambre de métier yëpp sax laa wax, moom la fii dong doxul dox ba ca war. Pour le moment amaguñu mbirum tourisme muy dox na mu daan doxee bu njëkk. Te temps Senghor, touristes yi dañ daan ñëw, jógee hôtel ñëw, mais léegi tubaab bu ñëwul di liggéey ci ak gouvernement bi nekk Sénégal, am fi doom, am fi yëpp, ñooñu rek ñoo fi ñëw. Waaw, bu njëkkoon même corps de la paix bi sax dañuy ñëw fii, xam nañu fii bëgguñu dara loolu suñu liggéey, mais fii daal des na, des na, des na.
Li nga xam ne rek moo di wàllum artisanat doon lu yëngu-yëngu bu mën a laal koom-koom mu réew mi ci lu baax. Dese naa xam ndax nguur gi noppi na ngir gën leen a mën a jàppale.
Jóge nag département bu Thiès, dem fële ca département bu Tivaouane, daal di dem nag fa ñuy wax zone des Niayes. Ñi nga xam ne ñooy nappkat ya nekk ca Notto Gouye Diama mer ba fut. Ana lan moo ko waral? Wax nañ ne daal nguurub Sénégal day jël licence de pêche yi di ko jaay ñi nga xam ne ay doxandeem lañu, te ñoom de war gis nañ ne ñoom la ñu war a jàppale. Ba tax na nag la nga xam ne moom la ñuy jëlee ca géej ga néew lool. La ko waral mooy bateau yi nga xam ne dañuy faral di napp di yóbbu lu bëri ca la nga xam ne mooy jënub Sénégal. Ñoom nag mer nañu, fësal nañ ko. Ki nga xam ne mooy soxna Mame Biram Cissé Guèye ak Doudou Dieye demoon ca géejub Notto Gouye Diama, reportage.
Ñu nekk fii ci kaw gi fu ñuy wax Notto Gouye Diama. Fii nag li di napp gi lu fi am solo la. Ginnaaw loolu nag, ñii di nappkat yi dañuy jànkonteel ay tolof tolof ci seenub liggéey. Bàcc Fall mu ngi dellu si ci coono yi ñuy am ngir mën a wéyal seenub liggéey.
Tey fi tey boo amee sa géej, ñi nga xamante ne ñooy say mool doon say doomu réew, maanaam jën yu ñu soxla sa géej bu leen ko mënul jox, nga wëlbatikuwaat jaay géej gi, mooy waral ñuy jóg di dem fu mel nag Mauritanie, wala ñu jóg dem fu mel ne Guinée Bissau di wut ay licence de pêche foofu, wala ñu bënn frontière Bissau dem ba ay Conakry. Bu yàggul rek dégg ngeen ni ay pirogue Sénégal, navire Guinée Conakry bi téye na leen lu mot ay 34 pirogue, te loolu yëpp warul. Li ko waral nag mooy maanaam gouvernement bi jaay bi ñuy jaay seen géej, loolu lañ war dakkal. Ndax maanaam tey fii tey géej gi bu fekkee ne am na benn diggante boo xamante ni bateau yi nekkatuñ ci rek, maanaam ñun moo li ñu bëgg géej gi dañ ko satisfaire, ndax jën yi dañ wàcc, c'est normal. Mais maanaam jën yi bu waree wàcc, ay bateau nekk si kël di ko kar, kon ñun dañuy am problème.
Lamp Fall mu ngi wax ci saafara yi ñu war a jël te nekk lu dul arrêté licence de pêche yi ñuy jox gaalu looco yu mag yi.
Bateau yi nga xamante ne moom lañ jaay géej gi, bateau yooyu laa leen ñu jéem ko arrêté, même buñ ko mënut a arrêté ñu wàññi ko, parce que li gën a wàññi jën ci Sénégal tey ji loolu ci la bokk. Boo gisee jéggaani bi yëpp, géej gi moo ñàkk jën, mais bu géej gi amul woon jën, boo amoon jën kon tey ji laay ni gaal yi di dem di rungu amaana du demee noonu, mais géej gi moo amul jën, amatul jën. Gaalu mbàllaaw tey jii dañ daan mbàllaaw, tey jii boo gisee ñu ñëw fii campé fii tey jii, Kayar lan daan yem ci mbàllaaw. Lan moo tax ñuy campé fii tey jii? Am na lu tax géej moo wàññeeku, jën moo wàññeeku, moo waral tey jii ñëw campé fi. Ñu arrêté licence de pêche yi, même buñ ko mënta arrêté it ñu wàññi ko, wàññi ko bu baax, parce que loolu bokk na ci lu gàllankoor mool.
Bu ñu sukkandikoo ci kii di Moustapha Diouf, ñoom ñii di nappkat yi nag bëgg nañoo jàppale seen bopp, maanaam nekk ci ay groupement wala GIE comme ni ko nappkatu Kayaar yi di ko defee.
Fii ñun suñu premier problème fii Noto mooy yoon. Yoon tey jii bu ñu jàppoon jën fii, premièrement dañuy am problème mu yoon bi, accès bi pour oto ñëw jël si ko sax day am problème. Kon xam nga déjà am nañ problème mu yoon. Deuxièmement, nekkin bi fii gis nga ko, ay bâche la ñuy defar, def ay xayma pour mën ci si fanaan, te yooyu yëpp kuñ ci jàppale woon tamit ñu jël.
Ci lu ñu mën a jàpp ni localité bii di Notto Gouye Diama am na biodiversité bu jëm ci napp gi.
Des nag ba léegi ca Notto Gouye Diama, ku wax nag la jëm ci wàllub jën, sa xel dem ci ba baax a baax la jëm ci wàllub maraîchage di mbirub noor.
Gis nañ ne nag nguurub Sénégal yitteem daal mooy fexe ba la ñuy wax autosuffisance alimentaire, li ñuy dundee ñu bañ koo jéggaane ca bitim réew wala su nekkee nag dañ koy jéggaane mu neew lool. Loolu nag mooy taxawaayub nguurub Sénégal. Waaye gis nañ ne nag foofee ca Notto Gouye Diama daa mel ni daal ña nga xam ne ñoom ñooy maraîcher yooyu gisuñu seen bopp ca xalaat boobee. Ba tax na nag ñoom wax nañ ne la jëm nag ci wàllu engrais dañ koy faral war koo jox ñi ko yeeyooy, mais ñu ko jox ñeneen, te loolee nag taxul jëmal la nga xam ne mooy mbéy mi kanam. Ab béykat wala ab maraîcher moo yëkkati kàddu yooyee dénkoo ko ki nga xam ne mooy Isaac Dipa ak Doudou Dieye.
Parce que état li mu war a fi mu war a jàpp dafay jàppul, parce que bu fekkente ni lii dem ci tool yi, maanaam ministre bi nga xamante ne moo yore wàllu mbay mi, su ko waree jox loo xamante ne baykat yee ko war la ko war a jox, baykat yi dimanche yi la koy jox. Ñun baykat yi dëgg-dëgg ñun duñ ko gis, parce que état bi boo ci demee kenn ku nekk yaa nga wut sab tool nekk ci biir état bi. Bu ñuy joxe 10 dërëm, ñoom 10 dërëm yooyu ñoom ñoo koy séddoowaat seen biir, mais ñun duñ ko gis. Te baykat bi boo ko bëggee dimbali da ngay dem ca moromum baykatam moom dëkkal, nga waxtaan ak moom, mu xam ni mu war, mu xam ñi mu koy jox. Mais nag boo fekkee ku dëkk Ndakaaru nga jox ko li jëm ci kaw gi, nan la koy séddale? Loolu du mën a ne. Te baykat bi buñ ñu jàppale woon, réew mi dootu jéggaani dara, parce que réew mi état bi moo ci desee jàpp, mais bu ci jàppee li muy wëri ci biti yëpp am na fii. Loolu yëpp nag état li mu ci mënoon a jàppale mooy mu defal nu ay forage yoo xamante ni bu ëllëgee ñun dañ ciy mën a liggéey. Sinon mu yombal nu yombal goo xamante ni ñun dinañ mën a am loo xamante ne dinañ ci mën a jàpp pour liggéey. Waaye daal ndox mi moom première dañ ciy jàppale. Deuxièmement, jiw, état mën naa def coopérative am, parce que ni muy def mooy ñun bu ñu joxee jiw ni tant, bu ñu joxee jiwu pomme de terre wala jiwu soble, bu ñoree mu joxe nu ko pot bi tant, bala noo bay mu ne tant laa koy jënd bu ngeen ñoralee. Bu doonte ni 250 la koy jënde wala 200 wala 300, lu ñu ci waxtaan ba jubóo, kooku baykat bi day am confiance dem bay. Mais boo dee bay te amoo marché, da ngay bay rek dem jal. Bay nag dem jal moom taxul baykat dem.
Des ba léegi mbokk yi ci département bu Tivaouane, foofee ca Ngaye Mékhé. Ngaye Mékhé nag nekk na gox boo xam ne ñu bëri bàyyi nañ ko xel, ndax la ko waral mooy la jëm nag ci wàllub artisanat siiw na fa lool, xel ya dem ci dalub Ngaay ak sërub Ngaay. Ba tax na nag jigéen ñu jàmbaare ñooy faral di defar ay yére di ko jaay, di ko exposé foofee ca Ngaye Mékhé. Waaye nag nee nañu seen maire moom di Maguette Wade mu ngi leen di jàppale ci anam yu am solo, ndax dañoo nekkoon ca Ndakaaru doon fa daan seen doole, ñu fay am jafe-jafe. Waaye ginnaaw bu ñu jéem dellu siwaatee Ngaye de, nee nañu daal gis nañ seen bopp bu baax a baax ci lu ñuy yëngatu. La jëm nag ci wàllub njaay ma mu ngay dox, waaye nag ñàkkul jafe-jafe day faral di am. Suñu ndaw yi di Soxna Fatou Fall ak Moussa Mbaye demoon ca Ngaye Mékhé, ñu ànd ak ñoom ci seen reportage bu am solo bi.
Ngaye Mékhé nekk ci département bu Tivaouane. Foofee nag ñu gën koo xam ci Kayoor, nemmeeku nañ fa lii di artisanat. Dëkk bii di Ngaye Mékhé am nag ay jigéen yu jàmbaare lool yuy xëy di liggéey ci defarub yére di ko jaay ngir faj seeni ay soxla. Seynabou Maar mi di ab jaaykatu yére moo ngi xam ne ni liggéey baa ngi dox ndax ñu nga cay denc dara.
Yére yi moom yemul fenn, da ngay wax bu juboo rek, dana jaay 10 000, dina jaay 11 000, dana jaay ba 15 000, ba 25 000, ba 20 000. Benn tissu yemul ak morom lu ñu koy jaayee. Yére bu nekk ak la nga ko war a jaay moom la koy jaayee, benn bokk ci sa morom looy jaay. Sant sunu maire nag wax dëgg Yàlla, ndax moom bu ñëpp mel ni moom Sénégal jëm kanam, ndax moom jàppale noonu teg nañ fi wax dëgg dina def ci dooleem lu mën a am ak soxna Codé Fall mi nu fi teg, ñoo ngi jàppale lu ñu mën, ñoo ngi ko fiy def wax dëgg Yàlla dina jàppale suñu wàllu liggéey.
Donte sax liggéey bi bari na fa lool ca Ngaay, waaye client yi ñëwatuñu comme nañ daan ñëwee ba fi mbas mi duggee ba léegi.
Yenn saa yi ay client tubaab dikk ñu jaay leen, yenn saa yi ñeneen ñu bëgg ramas dikk ñu jaay leen. Njaay mi ne moom demeetul ndax jamono bi moom fépp la méttee. Xam nga moom couvre-feu bi mu amee ba léegi moom daanaka njaay mi demeetul noonu, waaye noo ngi fi for suñu wërsëg. Bu ñu ñëwee dañuy booloo fii jënd suñuy waal, jënd suñuy wëñ, boole ko séddoo fii. Suñu amee 6 weer wala 4 weer ñu fay jëndaat. Fi mu ne nii fii nii suñuy place Maguette Wade dañu ko jox. Noo ngi fii di fi sant Yàlla bu wér. Ku nu gën a jàppale nag ci affaire financement bu génnee ngeen mën noo jàppale wala luy jóge ci kaw su ngeen nu mënee jàppale diñu ko lebalit, bu neexee Yàlla bu nu liggéeyee dañuy fay. Ndax nun Ngaay moom liggéey lan xam, bu dee dàll wi Ngaay, bu dee sër bi Ngaay, bu dee pañe bi Ngaay. Kon xam nga ni Ngaay moom aar la.
Boo xoolee artisanat bi rek nga xam ne Ngaye moom aar rek a fi nekk, ñun liggéey rek ñu tax a jóg.
Jigéen ñu jàmbaare yooyu nag ñu ngay jànkonteel ay jafe-jafe ci seenub liggéey. Loolee waral ba ñuy ñaan sunu njiit yi ngir ñu jàppale leen, utal leen ay solution ba ñu mën a faj seeni ay soxla di wéyal seenum njaay.
Mu ngoog mbokk yi nag, ñu daal di jeexale xibaar yi nag wala rek àddu ci li nga xam ne moo gënoon a fës ci ay semaine ci réewum Sénégal. La ca gën a fës de nekkoon jàpp bi ñu jàpp waa ji ñuy wax Ousmane Kabiline Diatta, jàppee woon ko ci Ndakaaru ci semaine yi weesu. Lañ ko tudd teg ci ndoddam de, nee nañu dafa bokk ci rebelle yi bokk ci Mouvement des forces démocratiques de la Casamance. Procureur de la République doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, wax ne lépp loo xam ne rek yoon la dinañ ko teg ca ndoddub kooki. Mbokk yi, loolu moo gënoon a fës ci ay xibaar yi amoon ci bés ci réewum Sénégal. Ñu ànd ci soxna Aji Aram Seck.
Ñu door xibaar biir réew mi ak préfet bu Dakar daal dinay tere doxu ñaxtu bi waa Yewwi Askan Wi waroon amal aljuma bi fee ci Place de la Nation bu 15h jotee jàpp 19h. Li waral boobu leen dogal moo di doxum ñaxtu boobu dafa nar a salfaane kaarange askan wi, teg si it seen ñàkk dëpp ak article 61 bu code électoral. Dogal boobu nag mën na indi ay fitna, ndax kii di Barthélémy Dias ak waa Yewwi Askan Wi ñoom nee nañu dinañ amal seen doxub ñaxtu ci kaw préfet bi ànd si wala mu ñàkk cee ànd. Bu ñu jógee ci loolu, ñu wax ci leneen jëm ci arrestation Ousmane Kabiline Diatta. Kii di procureur de la République Amady Diouf jël na ndogal 15 ci weeru juin bi ne daal dinay ubbi ab l'enquête jëmale ko ci ay defkatu ñaawteef. Liñ leen toppee moo di complot, ñàkk dëkkoo ak charte, teg ci bokk ci liy indi ñàkk kaaraange ci biir dëkk bi, jaarale ko ci politique bi, aada bi, ba ci trafic de chanvre indien. Ñu jeexal ak Sébikotane. Ab tiis lañ fa yeewoo, xale bu am 5 at lañ fekk ñu daal di koy faat ci benn tabax. Am na kuñ ci teg loxo ba njort ne moom moo def boobu la ñaawteef gannaaw ba ñu ubbee ab l'enquête. Ñii di waa Sénégal nga xam ñooy liggéey ci lépp lu jëm ci wàllum buum nit ak waa police scientifique ña nga fa mbir yi xewee woon ngir mën a def seen liggéey. Ñu fàttali ni xale bu góor boobu alxames lañ ko gëj a gis ginnaaw bañ ko fekkee ci anam yooyu. Looloo fi wàccoon ci xibaar.
Daal di jóge nag biir réewum Sénégal dem fële ca bitim réew. Ci bés yi weesu, ab attentat bu métti amoon ci talaata 14 ci weeru juin ci atum 2022, juróom-ñetti gendarme ñu daal di leen faat ca dëkk bu ñuy wax Waroua ca Niger. Ramatoulaye Cissé nee na de loolu moo gënoon fës ca xibaar yi teel bitim réew, ñu ànd ak moom.
Ñu tàmbali xibaar bitim réew yi ci Niger. Juróom-ñetti gendarme lañ daal di faat tey jii talaata gi yem ak ci 14 ci weeru juin ci benn attaque terroriste bu amoon foofee ca Warawu, te nekk benn dëkk bu nekk ca département bu Gothèye te jege loolu Burkina, te xam ne loolu mooy gouvernement nigérien bi. 33 ci ay doomu aadama daal dinañ génn ci attaque boobee, waaye ak ay gaañu gaañu yu metti. Ministère bi mu nga xamle ne attaque ba nag ñamu visé woon mooy gendarme yi nga xamante ne ñoom ñoo waroon a aar village nekk ca Warawu. Vol bi nga xamante ne moom moo waroon a jëli migrants yi nekk foofee ca Royaume-Uni yóbbu leen ca Rwanda daal dinañ ko annulé. Mu nekkoon nag lu bari coow loolu ne dinañ jële migrants yooyee nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ca Royaume-Uni yóbbu leen ca Rwanda. Waaye ci mujjantal ba nag daal dinañ annulé vol boobee. Loole nag mu nekk ab gàcce bu gouvernement britannique bi nga xamante ne dafa yàgg mbébét ngir jële migrants yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekkoon yóbbu leen ca Rwanda. Ca Burkina Faso daal dinañ fa décréter 3 jours deuil national. Li waral loolee nag mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan foofee ca attaque bi amoon ca Seytenga te nekk ca penkub réew ma. Ñu fàttale ne rek attaque ba mu ngi amoon samedi bi ci ngoon foofee ca Seytenga. Ay nit yu yoroon ay ngànnaay ñoo daal di cong dëkk ba ba 70 doomu aadama ak 9 daal di si ñàkk seeni bakkan ci bilan bi nga xamante ne moom lañ mujjee woon def. Mbokk yi, tey lii moo nekkoon seeni xibaaru bitim réew.
Jeexale nag mbokk yi ci wàllub tàggat yaram. Mame Moussa Cissé di entraîneur Équipe nationale xale yi jigéenu Sénégal ñu amaloon match xarito seen diggante ak Cameroun, 2 bal ci dara, ndam demul ak ndam dikkul la ñaari équipe yooyu am. Loolu nag Mame Moussa nee na lu ama am solo la, ndax Cameroun nekkul équipe bu ndaw, équipe bu mag la. Sénégal nag match nul bu mu am wane na ne daal mu ngi cigu ci tànk yu am solo. Ka ñu xamal ni ni mel mooy Soxna Fatou Fall Gueye.
Ñu dooree xibaaru tàggat yaram ak Mame Moussa Cissé mi nekk sélectionneur bu équipe nationale jigéen ñi. Moom nag daal dinay kontaan ca tembo ba ñu am ci seen diggante ak Cameroun, ndam demul ndam dikkul, 2 bal ci 2. Di xam ni nag équipe bu toll nii Cameroun nga daal di tembo ak moom, loolee dafay wane ni équipe bu jigéen ñi ñu ngi def ay performance yu mag. Loolee da daal di xamle gannaaw match ba. Ñu teg ci ca Bambali, Sadio Mané, gannaaw ba mu footballee match de gala bi ak ay amis d'enfance am, daal dina xamle ni nag dana defar terrain boobu, daal di koy def mu nekk stade, daal di ciy def pelouse synthétique. Gannaaw ba ñu footballee ba pare, ay xaritam ñoo ko wax ni jot na ngir ñu defar terrain bi, daal di koy defar mu doon stade. Moo tax muy xamle ni defar ba dina toll ci diirub 5 ba 6 weer, stade boobu daal di pare, ñu mën faa delluwaat di fa football comme nañ ko daan defee. Ñu jeexalee ak sélectionneur Égypte bi. Moom nag daal di nañu koy dàq. Fédération égyptienne de football ñoo ko daal di xamle te démb ci alxames gi ni nag sélectionneur bi di Ehab Galal daal di nañ koy dàq gannaaw ba mu sélectionné lu dul ñetti match. Dañoo xam ne ni gannaaw ba mu fa nekkee ba tey, équipe bu Égypte ay défaite rek lay am. Gannaaw ba mu amee défaite ci digganteem ak Sénégal, daal dina am défaite boo xam ne dañ ko humilier ci digganteem ak Éthiopie ca Malawi. Éthiopie daal di koy dóor 2 bal ci dara. Moom Gabal daal di nañ koy limogé ca biir Égypte, ca biir équipe boobee. Loolee moo nekkoon seen xibaaru tàggat yaram.
Fatou Fall Gueye, gàcce ngalama ci xibaar yi nga xam ne ñoo gënoon a fës ci ay bés yitte leen wàllub tàggat yaram. Mbokk yi, mu ngoog, lii moo nekkoon seen journal hebdomadaire, xew-xew yi nga xam ne ñoo amoon ay bés te ngeen wutu woon ko, te seen télévision régionale Prestige semaine bu jot mu ciy delluwaat ngir xamal leen rek ana lan moo fës, gënoon a fës ci ay xibaar ci biir réewum, ci Thiès ak Sénégal ak ca bitim réew. Mu nekk ndaje boo xam ne dañ koy faral jëmmal ngir daal fexe ba ngeen xam li gënoon a fës. Delluwaat di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi àndoon ak ñun jamono yi ca bitim réew, ñuy seetaan ci réseau bu ñuy wax IPTV, am itam suñu plateforme yi di page Facebook Live, page YouTube bu Prestige, waaye nag site d'information bu ñuy wax www.prestigethies.com. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax, di jox leen ndaje rek incha Allah rabbi semaine bii di ñëw ci beneen journal hebdomadaire.